La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla yaa di buur di Boroom. La ilaha illallah.
Waxtaan wi nag waxtaan wi yomb la, ndax ki ñuy waxtaane kenn rek la, muy Cheikh Ibrahima Fall akub liggéeyam. Ñuy waxtaane it loo xam ne lu mat a waxtaane la. Loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall bi muy liggéeyal Serigne Touba ci waxtu, ci fànn yu baree bari, ci barab yu bari. Bis bi nga xam ne ci la ko Serigne Touba gërëmee, bis boobu mooy bis bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci loxol Serigne Bassirou Fall Alxuraan, muy bis bi nga xam ne ci la amee ngërëmu Yàlla, ci la ko Serigne Touba gërëmee. Bis boobu nag moom moo waral li lépp. Moo tax ki ñuy waxtaane mooy Cheikh Ibrahima Fall, ab liggéeyam ci Serigne Touba, digganteem ak Serigne Touba, ak ngërëm li nga xam ne suñ borom defal na ko ko tawfeex mu am ko ci Serigne Touba. Te it ngërëm loolu tombé woon ak bis bii di bis suba di 17 fan ci weeru gàmmu, muy loo xam ni su amutoon dara du ko jar, ndax giseet Sëñ Touba ak Cheikh Ibra mooy yoonu murit, waaye ngërëmul Sëñ Touba li nga xam ne gërëm na ko Cheikh Ibrahima Fall moo waral tey jii lu waaye am nga am ko. Kon bis bi bis la boo xam ne bis bu am solo la, bis bu mat a fekke la, bis bu mat a teewe la, ndax bis la boo xam ne bisum ngërëm la. Te kuy liggéey ku nekk ku la gërëm rek ngay wut, te ku ne xam ne ni Sëñ Touba mu gërëm na Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag Yàlla tawfeex la ko Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan teg ko ci loxoom. Ñun ñii di ay njabootam, di ay taalibeem, di ay doomam, ñu ànd ak bis boobu di ko ci jàppale, di ko ci sant la Yàlla ni Sëriñ Touba liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba am ngërëmam, ba woote ñu sant la ko Yàlla ci ni ko ci liggéey boobu nga xam ci loolu liggéey yonente bi. Noonu ñu leen ñëpp war a ànde sant la Serigne Touba Xaadim Rasool ci ngërëm bi nga xam ni ñun ñëpp ñu ci biir ngërëm loolu.
Bis bi nga xam ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall amee ngërëm ci Serigne Touba. Noo ngi ñaan Yàlla na fi Yàlla yàggal Serigne Bassirou Fall te sun borom dolli ko wér ak mbooleem njaboot gi yépp ak mbooleem taalibe yépp. Di siyaar bu baax Serigne Mbacke Ngunda, jiite sëti Serigne Mbacke Fall yi, di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jël nuyoo yi ak ziar yépp nag teg ko ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxol mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew yépp. Di ziar baax Serigne Bass Cokke, di jël nuyoo yépp rek teg ko ci loxoom, mu jottali ñu ko Serigne Ngunda mi nga xam ne mi ngi taxaw liggéey bu am solo bi ak mboolem njabootu Serigne Bass bi nga xamante ne bii ñi ngi fi ñoom ñëpp di jàppale seen wayjur ci bis bi nga xam ne bisu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaw sëñ Talla, xam naa waxtaan wi comme fi nga ko tàmbalee rek la. Liy sabab si mooy ngërëm li maam Cheikh Ibrahima Fall am ci Serigne Touba. Mu xewoon nag ci 17 fan ci weeru gàmmu ca Daaru Salaam. Xam naa nag ñiy gëstu ak ñi yàgg dégg saa su nekk danañ faral di dégg ne maam Cheikh Ibrahima Fall ku bari ngërëm la, ndax siiw na lool ci keroog bi Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom Serigne Touba Seexul Xaddim ñëwee jamono, ku tedd ki Serigne Touba woo na leen jox leen ngërëm ay yooni yooni yoon yoo xam ne Cheikh Ibrahima am na ko ngërëm ci Serigne Touba. Waaye nag gannaaw bi maam Cheikh jébbaloo ci ku tedd ki muy Mbàkke Kajoor di 20 fani koor yi nga xam ne Ci la sukk jox boppam Serigne Touba. Ci lañ ko nangule daal laa jubloo wax. Mu jóge ci ay bokkam diggante njara Kër Saali ak njara wàqi ak njara xorondoom, nga xam ne foofa la baayam mujj muy maam Ahmadou Fall Roqaya. Donte ne njabi nag mooy cosaanam, mooy cosaanu baayam. Wàqi mooy cosaanu Roqaya mi jur Ahmadou, njare mooy cosaanu maam Seynabou Njaay. Juróom-ñaari njare yi am yépp ñépp mbokki maam Seynabou Njaay lañ, ndax benn famille lañ. Te Ahmadou Roqaya Fall it njare njare la, ndax Roqaya Njaay mi ko jur ak Seynabou Njaay bokk lépp. Kon Cheikh Ibra kër ndeyam mooy kër baayam, ndax baayam Balla Fagey, maamam maam Balla Fagey mi jur maam Seynabou Njaay ak maam Soxna Balla Njaay mii ndeyam njare wàq lañ fekk baax. Daara lañ yoroon di jàngale, magi njare yi ñoo ma ne fii ngay gis ma doonoon taalub jàngu maam Balla Fagey ak maam Balla maam Roqaya Njaay. Nga xam ne kon Cheikh Ibra Fall Amar Fall moo ko meññ ak Roqaya Njaay, ñoo meññ Ahmadou Roqaya mi meññ Cheikh Ibra Fall. Amar mooy maamam ju góor, Roqaya Njaay mooy maamam ju jigéen, ñoo jur Ahmadou Roqaya. Li tax ma ne ci benn famille lañ bokk nag mooy maam Amar Fall bi matee sampu kër daa dellu, daa dem njare, ñu jox ko Roqaya Njaay, mu ñëw taawloo ci Ahmadou Roqaya Fall. Ahmadou Roqaya mata sampu kër dellu njare, ñu jox ko Seynabou Njaay mu taawloo ci Cheikh Ibra Fall. Moo tax ma ne kër ndeyam mooy kër baayam. Moo tax Cheikh Ibra Fall ci tund woowu la defee lépp. Njare kër Saali sax tey fa lañ denc maam Ahmadou Fall Roqaya mi nga xam ne mooy waajuram bu góor. Ndax mag ñi nee nañ maam Seynabou Njaay jot a dem kër, loolu la mag ñi wax, lu ëpp njare la ko def. Maam Ahmadou Roqaya njare la dëkkoon, ndax daa yàgg ak wéradi, moo tax ku teel a génn àddina la. Mag ñi nee nañ bi muy génn àddina booba Cheikh Ibra Fall ak Serigne Saliou Fall tout tànk lañ ci zaahir, moo tax ñu denc ko ca gentu kër Saali, fa ñuy wax njare kër Saali. Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar liggéeyloo na barab ba ku ñuy wax Sidi Diop di jàmbaar nekk Allemagne, moo defar barab maam Ahmadou Fall Roqaya, plan bu mel ne barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina bi foofa ca njare kër Saali. Yàlla dogal na nag kon Cheikh Ibra Fall foofee la bàyyi ko gannaaw bi mu xamee li mu war a xam ba noppi dem wëri ku tedd ki muy Serigne Touba. Booba ci kër doomi soxna la bàyyi ko, ndax mag ñi nee nañ ma ca njare maam Seynabou Ndiaye day bu maam Balla Fagey masaan a génn, maam Seynabou Ndiaye daana téel donga ñuy tari. Kon ndey Cheikh Ibra Fall daana jàngale Alxuraan, muy Seynabou Ndiaye moo daan téel donga yi Balla Fagey yoroon di maam. Moo tax moo waxoon Baye Ibrahima Thiam moom Cheikh Ibra na ko jàng naa Alxuraan ba mokkal ko, tafsir naa sax téere xam-xam, waaye suñu borom moo ma ne jamono ji ne li may def ci kan laa koy def, ji jamono li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba dama wëri ko, moo tax ma bàyyi lépp topp sëñ Bamba. Moo tax daana wax ne sëñ Touba tax may gone, waaye mag laa woon de. Kon Cheikh Ibra du gone, waaye sëñ Touba mbër du feeñ ci kanamam. Kon Cheikh Ibra bi muy ñëw ci sëñ Touba li mu war a xam lépp xam na ko, ndax ci kër ndeyam ak ci kër baayam yépp doomi daara la. Cheikh Ibra doomi daara la, kër ndeyam ak kër baayam yépp daara la, doomi soxna la, lu mu war a xam xam na ko, door a wëri ku tedd ki. Moo tax bi muy wër sëñ Touba ku ne gis na ko, waaye kenn du ko jommal, ndax xam ndax daa peeg dara ba pare toog ci. Bu fekkoon ne ab sëriñ dong ko tax a jóg, ba mu jaaree siin lay kan du fa jóge, kilifa la fa fekk de. Mboolem lu bokk ci maam lay kan xam ngeen ne ay nitu yàlla lañ. Bu fekkoon ne sëriñ dong ko tax a jóg, ba mu jaaree Badar gi du fa jóge, Badar gi fekk na fa kilifa, tey ba Dakar waxi nopp, waaye sëñ Bamba lay wër. Loolu moo tax ba mu defee listixaar ca armée li siin lay kan xëy waxal sëñ Modou Maram kan na ko ki may seet bu fekkee ne feeñu ci ñu ñuul ñi te ma ko seeti ci ñu weex ñi ba xam mooy ma dem gànnaar. Leer ga joxoñ ko Badar, mu dem Badar gi jóge fa dem tay ba Dakar gis ak Cheikh Adama Cheikh Makhtar Touré. Lu gudd la du fi xaj, moo tax ma koy tënk, daal di jàll nag Mbàkke Kajoor. Ba mu gisee sëñ bi nag xam na ne kon ki muy wër mooy kii, mu jox ko boppam. Diir bu gàtt la def ak sëriñ bi, ñu ànd dem Mbàkke Bawol. Cheikh Ibra ba mu jébbaloo daa féetewoo liggéey rek. Sëñ daam nee na ku ko gis waxtu fajar nga koy gis, ndax lu mu yëndoo liggéey ca bëccëg bi day bàyyi bu gudd jot mu roñ ko di ko indi. Sëñ daam nee su ko roñee ba mat mu jël goj bi ak baag bi root nday yi.
Bu noppee mu tëral goj yi di bale ëtt bi. Waxtu fajar di fenk daal sëñ daam nee na fa ngay gisa Cheikh Ibra Fall bu ko fa gisaatee suba ci waxtu woowu. Xanaa mooy yéen doo liggéey fanaane rot. Sëñ Moussa Ka nu ko wax de, gaa yey nelaw ba naan xuréet balay ganaar naan kurkuréet moo fa xewal dawul doxi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na bis nag nee na Cheikh Ibra Fall yanoo sayu matt ci fajar gi ca àll ba tombeeg sëñ bi yor jàkkam, jàkk mooy bant yi mag ñi yor, di fëgg ci suñ bunt yi naan ndax yeewu ngeen, ñu ne waaw, mun a jug leen taal ndax jàng jot na. Nee na ci làmmuñu Cheikh Ibra laa dégg mu naan ku tedd ki bàyyil doomu jàmbur yi lii nga leen di wax te wax leen sa borom wax ñu jëriñ te nga bàyyi li nga leen di wax. Booba seen maam a ngi yett bunt, mooy buntu jaayante bii. Ndax dama ne Cheikh Ibra Fall daara ju am daa la fa fekk indi fa daara ju amul daa. Ndax ku fi jàng indi woon seetul ku am jotam waaye leneen a ngi fi. Loola mooy li fi Cheikh Ibra Fall indi. Wax na ca njaareem kenn ca mag ña, bàyyam moo ma ko wax, seen maama sama baay nee sa maama Cheikh Ibra Fall toog fii na yoonu su doon ngoral bu tasee man la ñuy delloo alal ji. Cheikh Ibra ko wax. Waaw, bu doon alal, bu doon ngoro gu tas la, can ga Cheikh Ibra Fall ne man lañ koy delloo ndax maa njëkk a bàyyi sama ndey. Cheikh Ibra wax de bàyyi sama bàyyi Yàlla ma sàkk jàpp sëñ Bamba. Ah doom sëñ Bamba gor la. Cheikh Ibra ne daf maa yeeyu ma la ma Yàlla bu lu ma neex ci neex Yàlla. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall loolee la fekk nag Mbàkke Kajoor daal di nag soppi fa indi fa daara ju amul daa. Waaw, Cheikh Ibra daana ko wax de doom fii mooy daara ju amul daa, waaye lu ñu fi wax borom daa du ko dindi. Kon Cheikh Ibra Fall loolee mooy li nga xamante ni bi indi na ko Mbàkke Kajoor. Gis nga yoon woowee mu ñëwee naan sëriñ bi bàyyi doomu jàmbur lii nga leen di wax te wax li na sa borom wax, yamu ca daa xëyaat ci suba ga tombe waat ak sëñ bi di soññu dongo yi ci jàng. Mu ne ko Mbàkke lii de waxoon naa la ko bii, man a baal doomu jàmbur yi lii nga leen di wax te wax li la sa borom wax ñu jëriñ. Moo tax ku baax ci dem na wëlbit jàkkaarloog moom bi mu waaxoo wut si ko saam Seex boof sëñ bi romb ko jàll. Ca fan yooyee ca la décret bi wàcc, mooy ko fi jàng indi woon seetul ko am jotam waaye leneen na ngi fi. Loola jaaxal na ndongo yi. Sëñ Abdourahmane loo nee na fere yi biñ dajaloo nañu waaw li ñu jaaxal mooy li sëñ bi wax démb jaaxle na yow lañ délégué ngir nga dem laajal ñu ko sëñ bi ba xam. Sëñ daam nee na keroog bi ma ñëwee di ko laaj sëñ bi benn tontu rek la ma sëñ bi tontu, mooy li gën jàng mën a su ko wute lu dul ni ko Ibra Fall di wute. Waaw, yoon waa ngi noonu. Moo tax sëñ daam amutoon sago ci maam Cheikh Ibrahima Fall, amutoon sago. Sëñ Mortala Cissé jëf amutoon sago ci Cheikh Ibra. Sëñ daam Abdourahmane Lo dafa xam li xew moo tax Cheikh Ibra Fall ne man abdoo moo day abadan mooy maay làmp mooy mees ba Bambay takk asmaana. Mboolem murit yëpp buñ xàccoon te Abdou taxaw ànd ak man ak Bamba ñuy àtt diiwaana. Bu Abdou xàccoon te mboolem kuy murit taxawut du tax ñu am jërëjëf comme kon Abdourahmana. Cheikh Ibra Fall ak sëñ Abdourahmane Lo dañoo jaxasoo lu yàgg te lii ma lay wax ca Mbàkke Kajoor ga la, ndax keroog bi maam Cheikh di jéblu fa la fekk sëñ Abdourahmane Lo, kon xam na ko bu baax.
Di nuyu Sëriñ Mamoudou Ndaw Baye Fall mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi ci waxtaan moom solo yi nga xam ne andil nañu ko ci jëmm ju sell ji di maam Cheikh Ibrahima Fall. Nuy sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo nu mayaat ci kattanam ba ñu dellu siwaat ci bis bii nga xam ne bisum ngërëm la. Bisum ngërëm nag ku Yàlla dimbale ba nga teew ca war ngaa fexe ba raas fa, war fa sakku ba am ca ngërëm loolee. Yow Serigne Touba yaay ki gën a sell ci gaay Yàlla yi, yaay ki ci gën a ragal Yàlla, waaye yaay ki ci gën a topp sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa aktharuhum ilman wa hilman wa hikmatan wa ajdaruhum haqqan bi kulli fadilati. Yaay ki leen ëpp xam-xam, ëpp leen ak lewet yow Serigne Touba, waaye yemoo ca nag da nga caa boole gën leen a yayoo ngëneeli ak baax ye, waaye wa atwaluhum baan wa ajzaluhum nada wa arabuhum billahi duna mirya. Yaay ki gën a gudd tànk ci góor Yàlla yow Serigne Touba, waaye yaay ki gën a bëri may, yaay ki gën a xam Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Cheikh Ibrahima Fall na man kii lay wër. Ndeke kon ki mu war a seet nii la war a mel, mooy ki nga xam ne kenn du ko langamle ak kenn. Waaye Cheikh Ibrahima Fall na ko bu ma gisee sëriñ booba nag, wala ma dem ba law lam ajid ahadan mimman hadihi sifatuhu ila qabru, nii ma bëgg ku nuy mel man Cheikh Ibrahima Fall bu ma wëree wër, ndax mënta ñàkk benn mu ne ci kaw suuf di dund baa mu génn àdduna, waaye bu ma ko wëree ci àdduna ba gisuma ko, waaye bu ma demee ba gis barabam ñu ne ma sëriñ bi ngay wër kët lii mooy barabam, waaye gisuma jëmmam, mu ne la balaxani sidqu neeti fii amali. Nee na wóor na ma ne kon bàmmeel boobee danaa fa sax Di fa liggéey ba am sama yéene ji ma doon yéene ak càkkutéef li ma doon sàkku, danaa ko am na ma ko bëgg. Xoola gi dogu ñaar yi Cheikh Ibrahima Fall wax ngay seet. Bi ci njëkk mooy damay wuti sëriñ bu may eggale ci Yàlla. Wax nag te moom mooy tànn critère yi sëriñ boobu muy wut di mel. Kon xanaa ci xam na li muy def, sëñ bu mel nangam, bu mel nangam, bu mel nangam, ndax ku ni melut moo la raw, te kenn na ni mel muy sëñ Tuuba. Waa léegi nag dogu gi mooy lan? Bu ma ko amee ba noppi nag, bu ma ko wëree gisuma ko, faaw ñu ne ma bàmmeel la ma nga ne, bu ma demee ca bàmmeel ba man danaa fa dogu ba am li may wut. Waaye ndokk bi Cheikh Ibrahima Fall waxee loolu moom sëñ Tuubaa ba daanee lu ko sëñ Tuubaa wax, fa'lam ya Ibrahim anna law lam ajid min atharihi sallallahu alayhi wa sallam ila munzaru hadihi nujum wa samai lati haqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wasuxibana niiti fihi wa ma tukafilat li bi qada'i alxaaja wal axdu bil yadd an sabiqi husna min Allahi tabaraka liman razaqu al iman wal hubb. Xoolal ni mu bokkee ak moom mbir nag. Sëñ Tuubaa na ko na nga xam ne may de Ibrahima Fall bi may ñëw àdduna bu ma fi fekkutoon dara dara, waaye wóor na ma ne asamaan si daana tiim rasulullahi, biddiw yi daana tiim rasulullahi, sama pas-pas ak sama yéene ju réy dana ma may li may sàkku ci rasulullahi ma am ko. Xoolal ñaari mbir yi ni mu dajee. Kii nee na bu ma gisutoon sëriñ bi may wër te gis bàmmeelam dinaa am li may wut. Kii ne may bu ma gisutoon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam aw ma benn jeexintal ci alayhi salatu wasalaam, waaye gis naa dara ci moom rek, mooy asamaan si daana ko tiim, biddiw daana ko tiim, danaa am ci moom li may wut man Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ibrahima Fall daal di jaayante ak Serigne Touba. Kon jaayante googu it boo demee ci marché sëñ Moulay Bousso ba muy wax dana jaayante na xadd baaya shay xidaman xaadiman fatina yabghi ridaahu wa anu yaxmilul kulafa. Léegi ñee doon sàkku ba tey rek mu ne xat baaya shay, Cheikh Ibrahima Fall jaayante naa Serigne Touba xidaman bu yàgg, xaadiman di ko liggéeyal, yabghi ridaahu, waaye nee na lu ko taxoon di dox mooy sàkku ngërëmul Serigne Touba rek, sàkku ngërëm loolu rek moo nekkoon yittey Cheikh Ibrahima Fall. Kon ngërëm li ñëpp doon sàkku nag ba tax ku jóg na ko man Sëñ Touba lii mooy sama bëgg, lii mooy sama yitte, ngërëm loolu la Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina doon sàkku, doon ko bëgg. Mu ne kon Cheikh Ibrahima Fall moomee nag di doomi Sëñ Ahmadou Rokhaya Fall ak soxna Zeynabu Ndiaye ma nga xam ne moom it day feeñ ci 1855. Mu ne baayaa Cheikhul Khadim ba'da an ta'allama al-Quran wa ulum ash-shar'iyya wal arabiyya. Dafa jaayanteeg Serigne Touba ginnaaw ba mu feeñee fa mu war a feeñee, jàng alquran, jàng xam-xami sharia yépp ak jàng luxatul arabiyya lépp Cheikh Ibrahima Fall da ko def. Mu ne waaye nekkoon koo xam ne dafa nekkoon murid sadiq, nekkoon ku jeex takk ci bëgg Serigne Touba, nekkoon koo xam ne it Serigne bee ko yaral boppam, sëñ bee ko tàggat, def ci moom melo yu mat yim def ci moom yépp. Nee na loolu ci defar gi sëñ Touba defar Cheikh Ibrahima Fall la ci melokaan woowu. Mu di koo xam ne nee na bi mu ñëwee nag ba jaayante Serigne Touba dafa indi ak coppat, ndax fekkoon na fa pas-pas, fekk fa ak bëgg, fekk fa ak wóolu, waaye am na doxalin yoo xam ne am na ci ñun xamuñu ko woon. Bi Cheikh Ibrahima Fall ñëwee nag nee na lim njëkk a def mooy dafa fexe ba xam le ji ci jiitu mooy sëriñ bi ku koy nuyu nan nga ko war a nuyoo. Kon mi ngi jàngale moom yoonu tarbiya, ndax des na ko nuyoo ak mbaxana, ndax des na ko jox benn loxo, ndax des na ko nuyu di taxaw? Ñu ne déedéet. Cheikh Ibrahima Fall daan na kon kat képp ku dikkati ci kii ba séen ko, dindil sa mbaxana, dammal say bëti woom, raamal wuti ko, boo yeggee jox ko sa ñaari loxo te fóon ay loxo. Loolu mu njëkk jàngale. Mboolem teggin borom xam-xam yi koy jàngal xam nañ liñ boole ci li ñuy tudde xifsu xurma, wattu orma dafa bokk ci teggin, te teggin mooy bunt bi tax gaaw a yegg ci Yàlla. Koo gis mu ne am na cër ci Yàlla ba noppi ñàkk teggin, amul benn cër ci Yàlla, amul benn cër ci Yàlla. Kon teggin moo jiitu, dafa bokk ci teggin ci worma. Cheikh Ibrahima Fall jàngale loolu, wane yoonu waggar sëñ bi, wane yoonu nees koy tuddee, nees di jëflanteeg moom, nees lañ koy fonk. Loolu nag ba mu ko wootee di ko jàngale, da ko boole liggéey bu rëy mooy xidma. Sëriñ bi nag di leen tàggatal boppam ci tàggat boo xam ne Day yar seeni ruux, namare leen ak sunu borom, eggale leen ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci la nga ciy seetlu te xam ko mooy ba ci sikkar sii ñuy sikkar. Xam ngeen ne mag ñi tërbiye gu jëkk gi bi Sëñ Tuubaa di tàggat mag ñi, booba ci lan la leen doon tërbiya? Minhaj yi nga xam ne manhaju tarbiya bi nga xam ne moom la sëñ bi yoroon ginnaaw bi mu tuxoo ci ab njàngale, mooy fexe ba former jullit bu dëgër, bu sukkandiku ci alquranul karim, bu dégg diine, bu sell ab xol, bu sori ak kéefar ak nafiq ak bokkaale Yàlla ak ngistal, waaye ràmboo jikko yu rafet yi, tàggoog mboolem sikk yépp ba mën a nekk muridun sadiq. Ndeke defar gi yépp kat buñ la jaaralee ci béréb yi ñu lay jaarale yépp, wulli ya tàggat ya lañ bëgg mooy boo jeexalee rek nga tudd muridun sadiq. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall bi exemplaire u murid nga xam ne booy joxe modèle da ngay joxe comme Cheikh Ibrahima Fall rek nga agsi, nga xam ne bu dul moom di yow. Moo tax ba mu koy wax dafa wax ne bàyyib murid yi mooy Cheikh Ibrahima Fall, ne ku teggi buntu Cheikh Ibrahima Fall bii nag jëm ci sëriñ bi baa nga jëm ci Yàlla, nee na doo yegg, nee na doo yegg, ngir cër bu rëy boobu am ci digganteem ak borom. Bokk na ci yooya ci fi ko sëñ bi teg ci melokaan woowu ak jëf ju rëy ji ko may nu nga dogu. Sëñ Abdou Karim Touré mu baax ma, sëñ Abdou Karim Touré nga xam ne ku rëy xam-xam la. Sëñ Tuubaa nettali na ko yu baree bari, bind na xasaayid yu bari, da daan takk téere baat moom sëñ Abdou Karim Touré. Waaye bu masaa ñëw sëñ Tuubaa da ciy jàpp naan ko xanaa sa waaji nga ciy roy Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne ko déedéet, du ay gàllaaj, li ma ciy takk mooy wey yi ma lay leewil ak karaw yi ma lay wat léegi-léegi moom laa ciy def di ko barkeloo, ñaw ko def ko ay téere baat di ko takk. Waaye xoolal bi ko sëñ bi téye rek dana ko xanaa kon sa waa ji ngay roy Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Abdou Karim Touré moomu nee na sëñ Touba moo ne ko Abdul Karim, Ibrahima Fall de li ko tax a raw mooy déet ma sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp bi. Ibrahima Fall li ko tax a raw mooy déet ma sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp. Lu ko sëñ Touba ma sa sant Cheikh Ibrahima Fall jëf na ko. Waxoon na ko it ne ko Ibrahima Fall li ko tax a raw mooy damaa teg fa ma Yàlla teg. Nga gis fa mu ko teg kon ci dayoo, teg ko fa ci melo tax ko mu am jëf jooju. Waaye gis nga Mahamadul Fadil Maul Aynayni moom lu waxoon, dane képp koo xam ne sikki sàkk nga Cheikh Ibrahima Fall, sikki sàkk yoonam bii, bu fekkee ne tuuboo ko ba faatu, faaw nga lakk. Man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tarixihi lkamal in lam yutub li dil jalal yara azaban xad naka, faaw nga gis mbugal mu taratar. Mu ne waaye nag tariqu xayru turuq saalikuhu kafal xaraq gadan yakunu kal baraq inda izdihami fil hashar. Nee na yoon yi jëm ci Yàlla, yoonu Cheikh Ibrahima Fall ci gën. Tariquhu xayru turuq saalikuhu, ku soobu yoonu Cheikh Ibrahima Fall kafal xaraq, fegal nañ la ak lakk. Waaye gadan yakunu kal baraq, bu bis penc ci jotee ban jël siraat gàcc ko ci jahannama, nee na day kii aju ci Cheikh Ibrahima Fall day mel ni melax inda izdihami fil hashar, fa mbooloo ma dajee ba xat nekk ci embouteillage, booy jéggi da ngay gaaw. Lu tax? Lu leen ko may benn shaar symbole xidma. Wa in xadara yowmul baari wa durubi sirafa wal naari wa kaabadara jawaawal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Kon xidma mooy tax nit mën a am loolu, te xidma googu ci la Cheikh Ibrahima Fall nekkoon. Mu nekkoon koo xam ne it moom Cheikh Ibrahima Fall dafa amoon yitte ju rëy ci ak dogu, aw làmmiñam mës sa far ci tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waxtu woo ko fekk laa ilaha illallah lay wax. Te Sëñ Tuubaa moo ne xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri dil jalali malik. Sëñ Tuubaa ne ki bëgg egg ci Yàlla, ñam bi gën ci moom mi di ko jëfandikoo mooy tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te loola moom lañ xamee Cheikh Ibrahima Fall ca njëlbeenu tërbiye ga ba bis biñ ko noppee gis, baat boobu moom la saxoo, muy laa ilaha illa allah, te mooy tawxiid, mooy tudd Yàlla ak ber borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nekk koo xam ne it lu yitteem di Rëy rëy ak dogoom di yaatu, noonu la daan jàngale nit ñi yoon wi ni jaar ngir mën a jariñ Sëriñ Tuuba. Nekkoon koo xam ne fatin la, mooy ku xellu, dafa nekkoon ku yeewu, waaye nekkoon ku bari xam-xam, nekkoon waxuma xam-xamu baatinam wala sañ-sañu biiram, waaye xam-xamu bitteem rek. Li ci Cheikh Ibra Fall liggéey néew na nit ku am xam-xam bu toll noonu mën koo jëf. Ba ci jëflanteem digganteem ak tubaab bi, bàyyi gi ko fi sëñ tubaab bàyyi, taxawaay bu rëy bi mu taxaw, fexe ba assumer ay responsabilités am ak li mu doon dund lu mu sensible. Te mel na mag ci mag ñii waroon Serigne Touba, mag moo ci dem boo ko tuddee tudd Cheikh Ibrahima Fall, moo wax la ca lu yéeme yéeme yéeme. Te dañuy taxaw guddi di naafila, di woor bëccëg yi, la ko sëtam bu baax ba Cheikh Abdou Aziz Fall waxoon, yàlla na yàlla dolli ay leer. Waxiita asma bi wisaamin baata yunshidu ahlul hidayati fi sawli bisa. Gaa yi dàq julli dàq woor ñoo la takkal garatu amoo moroom. Yow Cheikh Ibrahima Fall nga jiitu taraw ngir sa jëf yooyu rek ko tax. Loolu it di ay melo yoo xam ne suñ borom def na ko ci moom. Kon loolu waykat bi wax ne it deesu ko xam tey, kañ lañ koy xam ëllëg? Ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale, wallahu yafalu ma yasaaw Cheikh Ibra Fall. Ëllëg lañ koy xam, waaye adduna moom mënee su fee xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne waaye ëllëg la ñuy xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Bu mu dajee ca kanam jaam ne dajee ca kanam borom bi subhaanahu wa taala la ñuy door a xam loolu. Mu ne kon nag amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono, allahu akbar, yàlla noppi na Cheikh Ibrahima Fall. Ñàkkul ku koy seet ci téere ne gisuma ko fii, gisuma ko fii, waaye fekk na nag daa xamut. Waaye Cheikh Ibrahima Fall du ku nuy jeex. La Cheikh Ibrahima Fall waxaloon boppam sëñ Tayba Ñang, na ko Tayba, mu ne ko Fall, mu ne ko maag sëñ Bamba xam nga lunu, mu ne tekk, mu ne ko doom danga ma koy laaj, mu ne ko yaag sëñ Bamba loo leen doon, mu ne ko lu nuy yëg. Waaye Tayba ñaanal nag lu nuy yëg kay yëg la yëgal la ko. Waaw, maanaam boo buñ la ko yëgalut doo ko mën a yëg. Kon Cheikh Ibrahima Fall yëg-yëg la. Te cëram bu rëy bi mu am ci wane gi mu ko wane aw doxiin, mooy xoolal ñeent yi sëñ Tuubaa wax ne moo tënk melokaanu murit, benn bu nekk nga xool ci Cheikh Ibrahima Fall. Ba ca jëkk mooy as-sidqu fil mahabbati Cheikh Abad, mooy bëgg sëñ bi tam doon dëgg. Xoolal bëggu Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Amadou Bamba, dafa bëgg Serigne Touba ba bëgg léppi Cheikhul Khadim, amul dara lu mu cay settee, amul dara lu ci des. Ba ca topp di ñaareelu ponk ba mooy jëfe ndigal. Sëñ Touba wax naa ne léegi ne wax na Cheikh Abdou Karim Touré ne ko Ibra Fall déet ma sa génn ci làmmiñam tàbbi sama nopp. Ñetteel ba mooy diingat al i'tiraad, mës sa gaaral mbir mu mës a dégg day fëx daal di koy wuti. Ba ca topp salabul ixtiyaar, mooy bàyyee ko sa bopp sa tànn. Cheikh Ibrahima Fall dafa bàyyee woon Serigne Touba léppam, mës sa tànn, mës sa am jublu, lu ko sëñ bi joxañ loola la, lu ko sëñ bi digalit loola la, waaye lépp lu ko sëñ bi mës a joxañ na ko sëñ Touba bëggee rek Cheikh Ibrahima Fall defee na ko doon. Loolu nag kon bu nu demee ba agsi ci bis bii tey, bokk yépp daje nuy fàttaliku ngërëm loolu, toog jataay bu mel nii, yàlla na ci jamono bu nekk nuy gën a xam cosaanul yoon wi, lan moo ko sosoon mooy yitte, lan moo ko sosoon mooy pas-pas, lan moo ko sosoon mooy jëf, lan moo ko sos mooy ak dëggu ak wér. Cheikh Ibrahima Fall atte woon na yëf yi bu yàgg, nee na baax na ba ëllëg ba ñuy fay wax bàyyi jëf, ba ñuy fay wax bàyyi jëf. Jëf yi leer na nañ àdduna attan te ëllëg bu ñu demee ba teew ca kanam suñu borom, la yàlla wax mooy buñ teewee jëf yi la ñuy xool. Kon nag ginnaaw nit ñi buñ teewee li yuraw a'maalahum mooy xew ngir ñu gis seeni jëf, kon jëf rek mooy jëriñ nit. Kon ngërëmul yàlla loolu yàlla nañu ko yàlla nañu ci yàlla taas, ndax ñépp a ci xaj, ñépp a ci xaj. Cheikh Ibrahima Fall nag adduna egg na foo xam ne ci moom nam jaaxale woon ñooñ jamono ña wëy la gën a jaaxale waat ñooñ jamono ñi nga xam ne ci analyse ak calcul lañ teg seen mbir.
Cheikh Ibrahima dafa jéggi loolu. Ku toll ni sëñ Tuuba jàmmaarloog nasaraan bi, ñuy ay mbooloo, yori fet, yori xeej, yori jeesi, yor lu ne, sëñ Tuuba mën a jàmmaarloog ñoom ba not leen. Defe naa mënta bàyyi Cheikh Ibrahima Fall ci biir këram ak lu ko neexut ak lu mu gërëmut. Kon li sëñ Cheikh Ibrahima Fall mel, te sëñ Tuuba da daan bañ ku tudd Cheikh Ibrahima wax ci loo war ta wax. Daana wax ne ku juyoo ak moom rek safaanub àjjana ñeel na la, ku juyoo ak Ibrahima Fall safaanub àjjana ñeel na la. Kon du ku ñuy juuyool moom Cheikh Ibrahima Fall, da ngay am pas-pas bu dëgër, aqida bu wóor, man koo jariñoo, waaye roy ko ci doxi ni wi mu doon doxe. Ndax ku ñëw ci jotaay bii tey xool ñu ne ñii njabootu Cheikh Ibrahima Fall lañ. Boo fi tasee kaamil bi léegi, boo ne woon nañ ko bind ñu bind ko, boo tasee kaamil bi léegi ñu wàcce ko, boo fi duggee di laaj masalam fiq ñu tontu la, looy wax ci sharia fekk ko fi, te ñu boole damm seen bëti wóom, denc seenu xam-xam ngir seeni teggin ak ndigal. Bu kenn jàpp ne cell ji ci Baay Faal ak ñàkk ko xama ko waral, waaye teggin dong ak jëfe ndigal ko waral. Teggin dong ak jëfe ndigal moo ko waral. Waaye tey jii ña jàpp ne ñoo raw, bu ñu dikkaatoon ci ñoom ñu jàngal leen, te ñoom seeni jëf daa leer. Boo wëree ci yoon wi, boo wëree feneen, boo wëree feneen, foo dem teg fa sa loxo, da nga fa fekk jëf joo xam ne daf lay won ne lii jëfi Cheikh Ibrahima Fall la, jëfi waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Kon yal na Yàlla yàggal fi njaboot gi te wéral leen. Serigne Mbacké, noo ngi sant bu baax niñ ko waxe woon ci njëlbeen gi, jaarale nuyoo yi ci yéen, sant Yàlla it ci boole gim nu boole ci bis bii nga xam ne bisub Cheikh Ibrahima Fall la. Te Cheikh Ibrahima Fall moom defe naa murit bu Yàlla dimbale dara da nga am cofeel ci moom, da nga ko sopp, ndax fi mu teg sëñ bi ak ni mu def sëñ bi ak fi ko sëñ bi teg ak ni ko sëñ bi def. Kon nag waggar ko ak bëgg ko ak roy ko nag, ak roy ko, loolu rek moo nu mën a jariñ ci Cheikh Ibrahima Fall, moo tax it ñu mën a yegg fi nu jëm. Kon maa ngi gërëm mbooleem Jazbul Murid nga xam ne ñoom it ci taxawaay bi ci liggéeyal seen maam Cheikh Ibrahima Fall, taxawee daaray alxuraan, di yaree, di jàngale, Yàlla Yàlla gën leen cee jàppale.
Sunu rakk yi bu baax.
Nee sëñ Mbàkke nee mi ngi sant rakkam yi mu àndal yépp ak mag yi ñu àndal.
Mag yi yoom ñoom lañ fi nekkal.
Nee ñoom lañ xam ne ñoo fi nekkal mag ñi de.
Sëñ Gonda Basiru Fall alxuraan
Nee sëñ Ngunda mu sëñ bi Fall alxuraan, kër gii nu nekk te ci sët yi moo ci mag.
moo mag fii ci kër gii. Lu mu ci santaane la ñuy def,
Lu mu fi santaane loolu la ñuy def, lu mu tere dañ koy bàyyi.
lu mu tere la moom la ñuy bàyyi. Fa mu nekk ñoom la fa nekkal,
Na xam ni fa mu nekk ñun ñëpp la fa nekkal.
fii ñu nekk moom lañ fi nekkal.
Ñu xam ni ñoom itam fii ñu nekk moom lañ fi nekkal.
Kenn ku nekk ci noonu rek, foo ci nekk rek nekkal nga fa ñëpp.
Kenn ku nekk ci ñun foo fi nekk rek nekkal nga fa njabootu Seera Faal gépp.
Sëñ Basiru Cokkee
Ne sëñ bi si Faal sokki seen rakk ji moom la sëñ bi wóolu teg liggéey bii magal gi ci loxoom ak sëñ Xaadim Faal mi sëñ Bada.
moom la sëñ bi teg màggal gi ci loxoom. Sëñ Xaadim Fall mu sëñ Bada kenn gisu ko fii, waaye ma nga ca courant ba, ma nga ca lu ne.
Ne kenn gisu ko fii de, waaye ma nga ca courant ba, ma nga ca lijjanti ba, luy tax bi si rekk daal.
Kon nun ñëpp la fa nekkal. Kon noonu kenn ku nekk ci ñun daal, kenn ku nekk ci ñun daal, foo nekk daal nekkal nga fa ñëpp.
Kon nag kenn su ñun, kenn ku nekk su ñun ñii foo nekk daal na nga jàpp ni mbooloo mépp nga fa nekkal.
Yàlla jëm kanam, kenn am kattan
Yàlla na ko sa borom jëme kanam te nu am kàttan gun ko mën a liggéeyale ak wér, defal ko suñu waajur yi ñu àndal.
gunu ko mën a liggéeyee ak ku wér, defal ko suñu waajur yii ka ca jiitu ba sëñ Bassirou Fall alxuraan,
Ka ca jiitu muy seen waajur wi yox liggéey bii di sëñ Bass Fall alxuraan, ba ka ca gën a nekk tout tànk di sëñ Asis Fall ak sëñ Asan Fall, ba ca ñi ca diggante ba, yàlla na ñépp gudd fan ak njabootu Maam Seera Fall gépp ak wér ak am ak tal.
ba ka ca gën a tuut tànk di sëñ Asan Fall, sëñ Asan Fall, ba ña ci diggante ba, yàlla na ñëpp gudd fan ak njabootu maam Cheikh Fall gépp, ak wér ak am ak tal, ñu topp seen ginnaaw rek.
Nee ñu topp seen ginnaaw rek, liñ leen yéenee jëfal yàlla na sama borom may kattan gun ko àggalee bañ mën koo séqal ñoom.
Li leen yéene jëfal yàlla na ko suñu borom may ba man ko seq ak ñoom. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant ak foo mën a nekk, ñu ngi jàkkaarloo yow, di la jox suñu ñaari loxo, di la jégglu, di la jéggal, di nekk sa ndaw.
Ne sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant ak foo mën a nekk, ñu ngi jàkkaarloo yow di la jox suñu ñaari loxo, di la jégglu, di la jéggal, di nekk sa ndaw.
Lépp lu ngeen bëgg yàlla na suñu borom may ñu kattan gun ko
Lépp lu ngeen bëgg yàlla na suñu borom may nu kàttan goo xam daan ko mën a taxawee, nu ànd ko ak yéen.
ñu ànd ko yéen. Gis naa ci yéen day
Ne sëñ Mbàkke ne gis na ci yéen day xol bu sedd guy,
xol bu sedd guy Ak bëgg seen maam lool.
Ak bëgg seen maam Cheikh Fall lool.
Ak gëm ko lool.
Ak gëm ko lool.
Lu ci nit tuut daal.
Lu ci nit tuuti tuuti.
Boo ko wootee, boo ko woowee ci maam.
Boo ko woowee ci maam Cheikh Fall.
Mu wuyu si la.
Mu daw si la.
Loolu nag mooy sag bi.
Ne loolu mooy sag bi de.
Ñu ngi sant góor ñi.
Ñu ngi sant góor ñi.
Di sant soxna yi.
Di sant soxna yi.
Yal na Yàlla sunu Borom boole dimbali.
Yan sama borom boole dimbale.
La ilaha illallah. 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 Cheikh Bassirou Fall Alxuraan. Lii lépp Fall li yow. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Xéewal yi jëm kër Cheikh Rafa di ko yóbbu kër Serigne Touba ba mu àgg, ñu def 28 yi, def lim bii nga xam ne da koy def lu ci basma ñu di ko def, ak li ñuy jàngalu ci alxuraan ñu di ko def. Suñ ko defee ba noppi, nee na mën naa bañ a génnati. Nee na li koy tax di génn mooy njabootuk Cheikh Rafal gi ñëw di ko siyaare, di barkeelu ci bis bi rek moo ko ci ñor. Kon nag nun murit yi, sëriñ baa ngi nuy dénk nanu laxasaat sunu ndigg, jàppaat yoon wii te téye koog sunu fukki loxo. Ndax loo xam ne ku bëgg a baax ku ne balaa baax ni damaa bëgg a doonu Baay Faal, te Baay Faal moom bëgg la doon de lenn. Kon nan xam ne dañoo yor ngën ji alal. Ngën ji alal nag ku ko yor danga koy fonk te téye koog sa fukki loxo. Ndax waane moom mi ngi xool ngën ji alal rek ba ki ñàkk ñàkk xam-xam ci ngën ji alal ji mu yor, su ko waccee da koy for. Këyitu junni boo ko joxee gone guy nàmp, su génnee da koy fooyee ak rafetaay bi, waaye bu ko neexee wàcc ko far far këyit wu ëmboon tàngal. Nun nag Yàlla danoo baaxe nuy njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla baaxe nu boole noog Cheikh Bassirou Fall alxuraan, te sëñ Bassirou Fall alxuraan du jay kenn, du nax kenn, du war kenn. Ku mu àndal ci dëgg lay ànd ak yow. Dëgg gii mënu teg nag, nan ci góorgóorlu te jàpp ci sunu fukki loxo. Murid yi bëgg am na nu bëgg lool Fall, am na nu pastéef, wér gi yaram ak wërsëg ci poos moom lañu barilewul, te Yàlla nan ko barile ba mën a liggéeyal sëñ bi li mu ko bëggee. Kon nan sax nag ci ak taalibe te warmaalante bu baax ndénkaani sëriñ bee de, ndax yoon wi ndénkaan li mooy nan sax ci taalibe. Taalibe nag Cheikh Mamadou Fallilou Fall mu baax ma daana wax ni su ndigal jógee liy dàq picc moo koy dàq, boo ne ah rek nee na ndigal dem na. Kon nan fas yéene li ñu sëñ bi sant nu def ko bu baax, te xam ni Cheikh Ibrahima Fall jógu fi, tey la fi gën a ne, te it ku ko nekkal mu nekkal la. Ku ci ne boo wéetee da nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall dundam gii day dem faw te du yàqu mukk. Cheikh Ibra nag la sëñ Daam Njaay daan wax rek ni na ngeen xam ni melow dax la yor, noo ca duggee rek nga cay niine. Kon noonu biñ duggee nan am jom, am ngor, bañ a déglu waxi kenn, fas yéene deene murit, takk sunu bopp, sax ci lu baax, bàyyi ay tere, te lépp loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent bi, neexul sëriñ bi, bu ko benn taalibe def. Lu sëñ bi woote ñu def ko na mu ko bëggee, lu ñu am joxe ko, coocu la Baay Faal ne. Nañ ci jàpp baax ak suñu fukki loxo te bañ doo rëcc. Du ñu rëcc sax, ndax sàmm bi moom
Nag wu ci dem ci gétt dana la yar, waaye dana fexe nag ba nga del siwaat ci gétt bi mu yeew la. Kon góorgóorlu gi mooy liggéey bii ñu sëñ bi def, na ci ñëpp def seen loxo. Sëriñ bi nee na mi ngi sant waa daayira maam Cheikh Ibrahima Fall bii. Nee na jàmbaar lañu te nee na ndax yemuñu ci liggéey bi rek, dañ cee boole sunu ñaq. Te booba ba tey ndax nee na xam nañu ne bis bi nag ñun ñoo ko moom. Nee na jàpp nañu ni it kenn ku ci ñëw jàpp ci it ñun rek ngay dimbali, ndax nee na ñun la Cheikh Ibra Fall dong lañ fi nekkal, danoo bokk ak sëriñ bi nag ak bëgg. Nee na looloo tax loolu mën a am. Nee na ñi ngi beral ak cant nag bàjjan Astu Fall mais ak mboolem rakkam yépp ak mboolem njabootu sëñ Mbàkke Fall yépp ak foofu taalibe mën a nee nag. Sëriñ bi nee na bés bi de ñépp a ci jàpp. Nee na ni ko sëñ bi bëggee daal, kenn ku ne jàpp na ni la ca war ci ak defar yow la war, ba kenn ku ne noonee nga féete. Sëriñ bi nee na kon de ñu ngi sant ñépp, di sant taalibe yi nga xam ne it ñoo nekk ci kër gi, di daayira bii nga xam ne mooy daayira noonu rekk la ñuy doxe. Ñoom it bu sëriñ bi am soxla daa am ndigal loo xam ne daa jóge ci kilifaam, ñooy doon wéttalu sëriñ bi ci lool yi ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Kon nag sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
La ilaha la ilaha la ilaha illallah. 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 Mbakke Maam Xari Jóob kenn nga. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ndax lii moo ko tàmbali, yàlla nañ ko ànd ak moom ay at yu baree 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 bari. Ren jii nag dañ fee fekk sëñ Ngunda Fall taawam bu baax bii. Yàlla sama borom dogal sunu jàmbaar ji, yàlla na sama borom yàlla yokk ay ngërëmam, Cheikh Sirif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaddim. Ren mu dëdd nu suñuy bët, ñu ànd ak taawam bu baax bii sëñ Abdou Aziz Fall Tilala. Yàlla dogal mu tàmbali sof fa baayam yemoon. Bis booba sëñ Bassirou Fall alxuraan dafa wax ni yàlla mi def nii sëñ Touba, def nii maam Cheikh Ibra Fall, moo def nii Sirif Abdourahmane Fall Tilala. Daal di ko ni sa cër ci maam Cheikh Ibra Fall kat gone yi xamuñu ko, moo tax joxuñu la ko, man la ko Cheikh Ibra Fall xamal, maa la ko jox. Sëñ Bassirou Fall alxuraan, ñun waa kër Sirif Abdourahmane Fall Tilala mënuñu koo fay, amuñu ko ñaar, ndax ni mu defoon sëñ bi da ko defoon ba doom, def ko xarit, def ko taalibe.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kon bisu Cheikh Ibra mooy bisub sëñ Bamba rek. Bisu Cheikh Ibra mooy bisub sëñ Bamba. Kon bis bi lépp lu am murit man war nga ko cee def. Fu murit nekk war nga bis bi su jotee lu mu la mën a fekk nga bàyyi ko ñëw fii fekk si sëñ Bassirou Fall alxuraan. Yàlla na ko fi yàlla bàyyi te wéral aw yaramam ak ay rakkam ak ay taalibeem ak ay magam, bàyyi fi magam ju tedd sëñ Cheikh Jëmb ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Kon Cheikh Ibra royteef la. Cheikh Ibra Fall mooy yoon wi, sëñ Bamba mooy dëkk ba, waaye Cheikh Ibra yoon wi, ku jaarul ci Cheikh Ibra doo dem. Sëñ Bassirou mi ngay nettali waxtaan waxee da ko doon waxtaan ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, te booba sëñ Daam Abdourahmane mi ngi toll ci 70 at tey naa fi laa alxuraan di ko def ñaari rakka. 70 at am ko ba noppi di def rakka alxuraan ñaari rakka. Sëñ Daam Abdourahmane booba mi ngi toll ci 70 at ba noppi di naafila alxuraan def alxuraan ñaari rakka. Sëñ Basiiru di ci waxtaan ak moom di ko yéem ci loolu, mu ne ko ah man de loolu matumaa yéem, man ki ma yéem mooy Cheikh Ibra Fall. Loolu sëñ Daam Abdourahmane wax. Boo demee ci Minanu Baaxil Xadim fe fekk fa lii ma la wax, sëñ Basiiru Mbàkke doomi sëñ Tuubaa bind ko, mooy way juru sëñ Muntaxa mii di sëñ Tuubaa tey. Mu ne ko man de ki ma yéem mooy Cheikh Ibra Fall, mooy ki ma yéem man, ki nga xam ne moo jóg rek di liggéeyal yàlla, di liggéeyal mboolem jullit ñëpp, ki nga xam ne la ko sëñ Tuubaa batale woon lépp bi muy dem ci géej gi matal na ko. Sëñ Basiiru ma nga cey wax ca téere ba naan mboolem addiye yi nga xam ne sëñ Tuubaa joxoon na ndigal maam Thierno, joxoon na ndigal maam Cheikh Ibra Fall muy dimbale maam Thierno ci njaboot gi. Mu ne loolu lu ma gis la, mu yónnee ay addiye yoo xam ne da koy jox maam Thierno borom daaru ngir njabootu sëñ Tuubaa gi, ndax booba njaboot gépp a ngi ci loxol maam Thierno. Jokku bokk gi mu ko digaloon itam ne ko nga di ma ko defal ci samay bokk, nee mu tàmbale ko ci Maam Mor Jaara mi bokk ak sëñ Tuubaa ndey ak baay. Sëñ Basiiru nee na gis naa addi yu diis yu bari yoom yu mu daa yónnee Mbàkke Bawal ci Maam Mor Jaara moom mu am Cheikh Ibra Fall. Kon Cheikh Ibra ñëpp la liggéeyal ngir sëñ Tuubaa. Kooku nag bisam mooy bisu lislaam jëpp far laay wax sax, jël ne yoonu murid rek, jël ne ñu naan Baay Faal rek, jullit ñëpp war nañoo ameel Cheikh Ibra njukkal, amal nañ ko. Ndax ku ci am koo xëy déggal na la sax dañ naan Baay Faal ab diw, am déet? Waaw, ku am ku la déggal dañ naan Baay Faal ab diw. Ñooñu addina ñi sax ku ci am ku la déggal dañ koy tuddee naan bu diw mooy Baay, waaye Baay Faal yombut de. Baay Faal yombut. Baay Faal mooy wacc lépp lu bon, topp lépp lu baax, topp ndigal. Loolu mooy Baay Faal. Baay Faal yombut. Baay Faal amut jot, ndax ci ndigal la nekk, du ko génn mukk.
Ndax Sëriñ Basiiru Fall alquran
Ku ne xam ne diggam Sëñ Modou Aminta Fall,
ku ne xam na digganteem ak sëñ kër sëñ Modou Aminta Fall, digganteem ak sëñ Modou Aminta Fall.
diggam Sëñ Modou Aminta Fall. Ku ne xam ne diggante ñaari kër yi itam
Ku ne xam ne ni xam ne diggante ñaari kër yi itam du ñaari kër nag, genn rek la.
du ñaari kër, genn rek la.
Sëriñ bi nee na tànk yi tax sëriñ Fallu li muy jóg
Mooy siyaare si te yóbbaale léppam nag,
mooy siyaare si te yóbbaale nag léppam nag, yóbbaale it ñéppam nag.
te yóbbaale ñëppam itam, ndax moom lu mu def rek
Ndax moom lu mu def rek ci kër Cheikh Ibrahima Fall gii, ci fukki bunti kër yépp, lu mu ci def rek
ci kër Seex Faal gi, ci fukki buntu kër yëpp, lu mu ci def rek ku doon te googee kër dara
ku doon ca googee kër dara sëriñ Fallilu yóbbaale na la.
Sëñ Fallu yóbbaale na, ndax lam def kam ko defal mooy sa kilifa yow, te moom mooy sa kilifa.
Ndax la mu def kam koy defal mooy sa kilifa yow, te moom mooy sa kilifa.
Te ñoom ñi nga ñi mu bokkal si ñi mu bokkal ñoo bokk Seex Faal
Te ñoom ñi nga xam ni ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall di ay gor yu gore nag ni moom, xam nañ loolu, nangu nañ ko it nag.
di ay góor yu gore ni moom, xam na loolu, nangu na ko, waaye noppalu nañ ci nag,
Waaye nag noppalu nañ ci de ñoom itam, noppale nañ ci it ñoom itam.
noppee la nañ ci itam. Kon jóg gi ñëw
Kon jóg gii sëriñ bi jóg ñëw
de aaray bis bi mu daan ko def nde kii toog di Sëñ Saliou di Sëñ Ngunda, kon xam ne
day aaday bis bi rek mu daan ko def. Nde kii toog di sëriñ Saaliw di sëñ Ngunda, ku ne xam na ni
ba mu xëyee ba tey
bam xëyee ba tey
bu lu nag lii ko waxee ki ko fekk si moo ko yenn
bu dul yan bi nga xam ne ko fekk si moo ko yan di sëriñ Fàllilu mii, ndax lim tee lépp moo ñi mu àndal sëriñ Fàllilu rekk lañ ko teel.
di Sëñ Saliou mii, ndax lim téye lépp moo ñu màndal Sëñ Fallu loon ko téye. Bu loolu looloo tànkam bi lay doxee ba agsi ba Sëñ Fallu,
Bu dul woon loolu la tànkam bii lay doxee ba agsi ba ci sëriñ Fàllilu, waaye def na ko nag de
waaye def na ko nag ci li nga xam ne jëfam ma gën jëfi tànk,
ci nga xam ne jëfam nag moo gën jëfi tànk, muy xol bi rek.
muy xol bi rek, ab xol mu soo jóg
Ab xolam moom musu faa jóg fa sëriñ Fàllilu, moo ñi mu àndal ñépp nag.
fa Sëñ Fallu moo ñu màndal yëpp. Kon Ñëw gi moom da ko baaxoo def moom si fel mu def ko rek.
Kon sëriñ bi nee na ñëw gi da koo baaxoo def rek moom sëriñ Fallilu mu def ko rek.
Di ñaan suñu borom nag.
Di ñaan nag sunu borom bis yi jàll bari na,
Bis yi jàll bari na. Tey bis bi te amee nii lu ne dikkal ci mbir yëpp, waaye ma ngi ñaan suñu borom nag
tey bis bii nag te amee nii nag lu ne dikkal ci murit yépp nag. Waaye sëriñ baa ngi ñaan sunu borom nag bis buñ mas a fekke rek am ci ngërëmal borom bis bi, yal nañ am ngërëm lu ko fawxa ci bis bii ñu ne, ci darajay borom bis bi.
bis bu ma sa fekkee rek am ci ngërëm borom bis bi. Yàlla na am ngërëm lu ko fax bis bii dara yi borom moom Yàlla.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Njaga, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Njaga, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku sa maam Fall xaram réew fu la neex Fall nga lambe. La ilaha illallah.
Mbokki téléspectateurs yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam ngeen ni ñu leen ko doon waxee boobu ba léegi, ñoo ngi si bis bi, bis bu màgg bi di bisub ngërëm, bisub ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu doonoon 17 ci weeru gàmmu. Sëriñ Bachirou Fall Alquran, yàlla na sunu borom gën ko fay yàggal te mu ànd ak wér. Xam ngeen di yàgg koo taxawu bis boobee ay at si ginnaaw ci dëkk yu faram fàcc ko fu si mel ni fële ca Tiwaawan, ba ni mu amee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke Falilou, doonoon xalif général des mourides, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam ngir nag mu andi ko fii si dëkk bu sell bi di Touba. Xam ne ni kon bisum ngërëm loolu, sëñ Mamour, boobu ba léegi ñu ngi koy waxtaanee. Tey ji njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñoo ngi fii ci Jannatul Mahwa Touba, dëkk bu sell bi, fii ñu duppee Baye Fall gi, ngir fàttaliku bis bu mag boobee nga xamante ni bis boobee ba ñu ngërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall ci la ngërëmam ñëpp dugg. Maam Cheikh, maam sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, kon jox la mbokki téléspectateurs yi, mbokki àdduna, ñu ngi ñuy seetaan ci bis bu màgg bi, yàlla nañ ko yàgg teewee.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërëjëf Seydina Sané ci taxawaay bu am solo bi. Ñu ngi taxaw bu baax a baax liggéey bi, di jaajëfal bu baax a baax a baax Serigne Bassirou Fall Alxuraan, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal nag bu baax a baax te dolli ko wér. Bis bi ni nga ko waxee sëñ Aline Badara, bis la boo xamante ni bii dafa am lu mu ñuy fàttali. Lim ñuy fàttali mooy keroog bi sëñ Touba bi ko Cheikh Ibrahima Fall gërëmee, bi keroog bi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba gërëm na ko ca Darou Salaam, mu ngi tombe 17 ci weeru gàmm. Muy bis boo xamante ne bii xam nga ne bis la woon, ndax bisu ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall ngërëm, te Cheikh Ibrahima ku bëri ngërëm la. Waaye bis bi nag daa bokk ci bis yi nga xamante ne bii dañ koy fàttaliku at mu jot ngir di ci taataan ngërëm loolee. Daa nañ ko def ci Tiwaawan mooy cosaan li, waaye xis nga Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko sant ngir mu indi ko Touba. At moom Alaaji Bara teew na fi, ndax daf ko ne lépp lu ñu defalee Cheikh Ibrahima Fall fu mu mën a ne Touba la gëne. Loola firnde li mooy gis nga mbooloo mi foo sànn mbatt mu takk. Fii ñu koy defee nag maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko sédde woon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ëpp na junniy pàkk. Xam nga ne kër Cheikh Ibrahima gaa ngi nii, li ko wër lépp xalifa yi doomi Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo fi dëkke.
Daara jaa ngi nii nga xamante ni surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi jàmbaare lool, wax dëgg yàlla di ko taxaw.
Daara jaa ngi nii, daara jës bu murit, lool lool sax lool lool di taxaw liggéey bi. Rek fekk naa leen fa léegi, sëñ Cheikh Ndigal Fall ñëw na fa léegi xool si leen. Wax nañ ne itam mboolem njaboot gi itam ñëpp itam ñi ngi fay ñëw. Waaye day wane ne rek loolu day wane ne maam Cheikh Ibrahima Fall ku kéemaane sëñ Aline Badara, tax ku ñëw fii tey xool biig nii la mel, tey jii mu xëy mel nii te des na ndax day fanaan ba ba set. Nga xam ne kon kiñ koy defal ku am ngërëm la, ku Sëñ Tuubaa gërëm la. Ngërëm nag mboolem ku fi ñëw ma ngoy sàkku si, te sàkku ngërëm ci sàkkoo ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baaba Mouridina, ndax sëñ Bass mi nga xam ne mooy woote bis bi ku bëri ngërëm la. Sëñ Bass mboolem ku fi mas a nekkal Cheikh Ibrahima Fall, la ko tàmbalee ci sëriñ Momar Talla, jàpp sëñ Aliou Fall Mboor, sëñ Assane ba ci sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Bass mboolem ku fi mas a nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ànd naa yow liggéey bi. Loolu day wane ne kon moom bis bi tegu ci loxoom bisam la, ndax bisub ngërëm ñu teg ko ci loxol ku am ngërëm, ndax sëñ Bass ak sëñ Aliou Fall Mboor, sëñ Bass ak sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Bass ak sëñ Modou Aminta, ndax bàyyi xel ne bi mu nekkee ci daara ji moog sëñ Modou Aminta ñuy jàng kër Maa Ibrahima Mbaye, fa lañ taxoo woon ànd.
Mu jël boppam jox sëñ Modou Aminta. Xoolal nekk sa mag ci daara jox ko sa bopp ba mu doon Cheikh Ibra Fall nga ànd ak moom liggéey bi. Loolu fii rek lañ ko mas a gis ci Cheikh Bassirou Fall Alxuraan. Ndax bàyyil xel bu baax ne sëñ Cheikh Mbaye Yaara moo ma ne sëñ Bass ak sëñ Modou Aminta fekk naa leen ci daara ji. Nee na ma sëñ Modou Aminta ak sëñ Bass téel nañ ma matari, sëñ Cheikh Fall moom fekk na ko mu wàcc muy kër Maay Ibrahima Mbaye ci Sagere. Kon dafay mel ne sëñ Bass li ko sëñ Fallum sëñ Modou Aminta seedeel léegi mooy mos sa tàqale ko Cheikh Modou Fallou. Ndax Yàlla dafa dogal itam muy jàmbaar joo xamante ne bii liggéey bi mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall te liggéeyal ko mboolem magam yi fi nekkoon yëpp, àddina bépp dañ koy fàttali ko, dañ koy waxtaanee.
Ñoo ngi siyaar ba sëñ Cheikh Ndoye Baye Fall.
Ñu ngi siyaar sëñ Cheikh Ndoye Zikarula, moom tam jàmbaar, moom mooy ki war a fanaane sax. Xam nga ne ñaari kàddu rek sëñ Cheikh, ndax ok yow yaay ki nga xam ne, yow yaay ki nga xam ne yaa war a fanaane guddi gi ngir tudd fi Yàlla.
Ñaari kàddu rek yoo xamante ne
Sëñ Cheikh Ndoye, gis nga gaa yaa ngi tàmbali. Ok, yan kàddu seede rek ngay def ci xam yow ku xam Cheikh Bassirou Fall Alxuraan nga.
Waaw, xam naa ko. Waaw, mënu ma wax. Moo sikkar laa mën a wax, waaye bu ma sikkar mënu ma wax.
Alhamdulilah rabbil alamin, tabarkalla. Ndeysaan sëñ Cheikh Ndoye, xam ngeen ne xam nga jamono waaw ma nee na Cheikh Rafal bokk, xam ngeen ne jamono yi dafa nekkoon ci wéré di ndeysaan, waaye gis nga yaram wi ñu ngi ñaan suñu borom kattanal ko baax a baax. Moom mooy ki war a fanaane guddi gi ngir zikkar Serigne Cheikh Ndoye Zikarula. Gis nga ko bis la zikkar saa bu tudd Yàlla fii ba ñuy yeewee sëñ Bass mooy toog laajal ko addiya di yëkkati loxoom ca kaw da fii fekke naa mu ne ko da nga dund da nga fi yàgg. Loolu feeñ na ci jëmmam ji tey. Xam nga ne moos sëñ Cheikh bu la waxee fi mu jaar ci tawat nga gis ko nii tey da nga xam ne baati na feeñ ci moom muy turu Yàlla wi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Tubaarkalla, jërëjëf. Kon sëñ Aliou, li bis bi daal bisum ngërëm la. Liñ fanaane mooy waxtaane maaxu Cheikh Ibrahima Fall fii, mooy conférence bi amoon démb ci guddi, man ak sëñ Gana Messere ñoo ko doon taxawu bi.
Dëgg la, conférence bi am si njiitalu sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall waa daayira Jazbul Murid, nga xamante ni ñu ko baaxoo si yoon wi bu ñuy waajal bis bu mag, ñi nga xamante ni ñoo sëtoo ci kilifa gu mag googu, ñoom ñooy taxawal benn conférence boo xam ne sëñ Gana Messere dem, macha allah, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool.
Waaye bi ñu xëyee itam ma ngoog. Amin.
Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall sa jëmm ji taxaw nandalaat mbokk yi si maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na suñu borom kàttanal.
Tubaarkalla, ma ngoog.
Tey nag di bis bu mag bi.
Tey nag di bis bu mag bi, biñ xëyee nag sunu borom, biñ xëyee nag sunu borom dogal ñu wàcc fi ay kaamil. Biñ wàccee ay kaamil, Yàlla dogal itam ñu jàng fi ay xasida, ay limi xasida. Sunu borom dogal itam boobaak léegi bernde yi mi ngi dox, xam nga ne bernde yi Yàlla dogal itam boobaak léegi it gis ngeen daara yi kenn ku ne yaa ngi indi lim yi ngay jàng. Am na ñooñ ay daara yu ne fii ci daara maam Cheikh gi di fa wàcce ay kaamil. Am na ay daara yu ne ci biti ba njaareem, fépp la sëñ Bass di yónnee ngir ñu wàcce ay kaamil def ko ay lim yu am solo ngir jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Bernde yi itam mi ngi dox, ndax ki ñu wax sëñ Cheikh Diop jëwriñ la te ne Ndakaaru di jëwriñ sëñ Bass moo yor waañ wi ci biir. Waa daayira Zikrullah mu sëñ Mun Njaay Ngéejaan ñoom ñoo yor waañ wee, ñoo xëy ndékki yi. Fii li fi yeewoon démb ci nag ëpp na 20 nag, ëpp na sa lu mat ay ñeenti giléem ba juróom, lépp defar nañ ko ngir mu dem ci ndékki yi, ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo sëti Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim yi. Li ci des mooy añ yi itam gis ngeen macha allah boobaak léegi bernde yaa ngi ñëw. Guddi gi incha allahu bu Yàlla dogalee ziar yi am, gis ngeen sëñ Falilou Fall moom sëñ Modou te sëñ Moussa Fall Mbar, gis nga délégation waa kër sëñ Ahmadou Ndiaye Ñaay ñoo nekk ni di Yàlla, waa kër sëñ Ahmadou Ndiaye Ñaay ñii yàgg nañoo ak Cheikh Ibra Fall ca Gànjol la woon. Gis nga ñoom it ba tey ñu ngi topp kóllëre gi di dund ak Serigne Bassirou Fall Alxuraan. Waaye nag gannaaw lii lépp nag ci guddi gi incha allahu, ndax cérémonie bi nag ren dañu wax ne li xew ñëpp xam nañ ko, mooy tawat si nga xam ne ñu ngi ko fi doon dégg, sa borom dogal mi ngi wàññeeku. Waaye loolu moo waral léegi cérémonie beeg yu ci bëri ñu teg ko fi suuf, waaye fas yéene rek saafonte ak waxtaane baaxu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Buñ demee ba nga xamante ne bii nag guddi gi sori na, ñu daal di nekk turu Yàlla yi nga gis nii, lii mooy fanaane guddi gi, tudd Yàlla ba bët set wicc ba mu leer nañ, sëriñ bi daal di ñaan ñu yeewee.
Di si woo mboolem mbokki taalibe yëpp, incha allah dara du leen si raw ak seen mbokki taalibe Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ànd ak Aline Badara Ndim ngir wan leen lépp lu tukkee si màggal gi, waaye lépp lu tukkee si mbalem Touba, incha allah dara du leen si ump, ànd ak équipe bu am solo bi ñu àndal Seydina Sané ni nga ko waxee, di leen jaajëfal bu baax a baax.
La ilaha illallah. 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 Illallah. Illallah.
Wàccuk Cheikh Ibra nag du woon sax wàcc goo xam ne xam naa xanaa da koy yolomal ni ma ko waxee rek, ndax yeneen yi nga xam ne war na ci moom mu mën caa taxaw, dégg nga, waaye du woon koo xam ne kii dañ ko ni la ngay doon liggéeyal mat na, bu liggéeyal ci Yàlla, bu liggéeyal ci sëriñ bi, du woon loolu.
Kon moom dafa waroon a soppi rek aw doxin. Waaw, na mu doon liggéeyee ci sëriñ bi, loolu rek la soppi. Kon ndax moom booba ba nëgën itam ndam doon liggéey soppi, waaw, ba tey dañul, mi ngi fi. Ci moom ak ñi nga xam ne ñoo ko wóotu gannaawam, tàmbalee ca ki nga xam ne moo doon doomam ji mag bi fi bàyyi ko te mooy si Moustapha suñu wayjur, mosu ñoo deñ di liggéeyal sëriñ bi ba fii ñu toll nii, ba ci sët yi, ba ci ay nga xam ne sax ay sëtaat lañu. Kon loolu nag moom la ñuy xeeñtu at mu jot, xam ni yërëm ndimbal la, yokkute la ak fàttali lay doon koo xam ni gi dana jëriñ mag ñi, waaye dina jëriñ itam ndaw ñi nga xam ne fekkewuñu loolu te bëgg a sóobu ci yoonu liggéey ngir am seen ngërëmul boroom. Loolu mooy li waral bis bi, moo waral itam nu fonk ko, ànd ko at mu jot ki nga xam ni itam sunu kilifa la, di sunu mag, di sunu xarit, di sunu soppe, mooy Cheikh Mouhamadul Bachir Fall moom sëñ Mbàkke, ñu gën koo xam ci sëriñ Bachiru Fall alxuraan, di jëmm ju sell. Wax naa ko fi ay yoon. Moom dafa mel ni Yàlla da ko tànnal aw dàkkantal boo xam ne bi benn gënu koo kawe, benn gënu koo sell, benn gënu koo màgg. Kon la ko waral itam mooy alxuraan moom dafa sell ba laa yamassuhu illal mutahharun. Yàlla wax na ni kenn waru koo laal te àndoo ak laab. Kon kuñ koy dàkkanteleel war na mën a nekk jëmm ju laab joo xam ne ji moom itam li ñu koy dàkkantele su doon mbubb dañuy jàpp ni ka ko sol yaram wa ko sol yaram wu laab la. Kon sëñ Basiiru man noonu laa ko gisee. Yàlla laabal na ko ba moom santul kenn ne ko ne nañ ma dàkkantele Basiiru Fall alxuraan. Waaye nit ñi ñoo gis ak sellam ak laabam ak xam-xamam ak jikkoom ju baax ñu dëppale ko ak alxuraan. Kon loolu moo waral loolu. Kon ñoo ngi ko ci ndokkeel at ma jot di ci bëgg.
Sëñ Bass nag ku ko xam xam ne doon na sëñ Mbàkke Fall laata muy doon sëñ Mbàkke Fall, ndax ku xam lam bëggoon magam yu baax ya Cheikh Mamadou Fallilou Fall mi mu àndaloon, loola rek mooy nag li nga xam ne moom la bëggoon. Nekkoon ci ak moom itam ci fépp foo xam ne sëñ Modou Aminta mas na faa taxaw liggéeyal fi sëñ Touba, ànd na ko ak moom ci ginnaaw. Loolu lañ koy seele di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi nag ak wu ànd ko wér ak mboolem mi rakkam yi nga xam ñoom la bokkal sëñ Mbàkke Fall. Noo ngi leen koy siyaare bu baax a baax, di leen siyaare ci bis bi, xam ne bis bi yemut ak dara ma ngërëmal Cheikh Ibra. Ngërëmal Cheikh Ibra nag bu amee sëñ Bassirou Fall sama borom tabbi ko, dimbale ko ba tabbi ko ci ay loxoom. Ku xam sëñ Bassirou Fall alxuraan rek xam nga ko ci ginnaaw sëñ Modou Aminta. Bi nga xamee ne suñu borom dogoon na gisatu it sëñ Modou Aminta, dana ñàpp ci sëñ Cheikh jëm mi nga xam ne moo fi toogal maam Cheikh Ibra ba bis ni tey. Lu sëriñ bi mas a woote ci ak njàmbaar wala lépp loo xamee ne woote na ko ci ab liggéey, sëñ Bassirou Fall alxuraan gis nga ko ci gisin woo xamee ne kawe na njortu doomu aadama yëpp. Ñoo ngi koy ñaanal daal fan wu gudd wu ànd ko wér ba li nga xëy yéene na koo liggéeyal maam ja, sama borom kattan ko mu àggale ko na mu ko bëggee.
Sëñ Bassirou Fall alxuraan yéene ñëpp ngërëm, moo woonu ci barabu ngërëm bi. Barab bii nag barabu ngërëm la. Nit nag bu dee wut dara te bëgg ko am, da koy wute ji fo loola am. Fii ni ngërëmul yàlla am na fi. Sëñ Cheikh Ndigal Fall ma sëñ Cheikh Fall Baye góor léegi laa ko wax, dafa wax lu rëy te loolu mooy yoon wi. Sëñ Cheikh Ndigal Fall dani bayreb yoon wi mooy liggéeyal yoon wi, bayreb yoon wi mooy liggéeyal yoon wi. Ndax bisum ngërëm bi ñëpp di toppatoo, lu ko may boroom muy liggéey, muy maam si Ibrahima Fall. Adduna sépp war ngal kap fu nekk ñu ngi ko fay màggal mu te mooy bayreb yoon wi. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan lu ko mën a jotali ci bis bi muy liggéeyal yoon wi. Ndax sëriñ Bassirou Fall alxuraan dani man Bassirou Fall du ma suuxat ab car de bàyyi ab datt, dattu garab gi rek laa su ko te mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon sëriñ Bassirou Fall alxuraan jël gi magam ju baax ji jël bisum ngërëm bii Gis nga Mamadou Fallu Fall nu mu ndigal, yal na Yàlla yokk ay leeram teg ko ci loxoom, mu di ko dundal, bëgg ñëpp am ngërëm, dina woo ci géeju ngërëm, ba woo na ci nag ci barabu ngërëm, muy fii ci jànnatu nag tey. Ndax maam si Ibrahima Fall ba mu liggéeyalee ab sëriñam ba mu gërëm ko, Daaru Salaam la ko gërëme, 17 fan ci aw gàmmu. Maa ngi ñaanal sëñ Adama Ñang wakkaana akkan, ndax li ci ëpp li ciy xëjul moo ko dox ba bàyyi moon njaay tomb deel ne ko bis ba dey maa ko xam, ndax man Moor Njaay may bës sëñ ma Sàmba Njaay wàqi ba sëñ ma Sàmba Njaay ni ma Moor Njaay, ma ne ko Faal, mu ne ma ndax xam nga bis bi borom Tuuba gërëme Cheikh Fall suñu sang bi? Nee ma ne ko bëgg naa koo xam da Njaay. Nee mu ne ma lii nga may defal muy di ma bës, maa tim Cheikh Ibra Fall di ko bës di ko bës ba ma ne ma Sàmba Njaay, ma ne ko Faal, mu ne ma ndax xam nga bis bi ma sëñ Bamba gërëm? Ma ne ko bëgg naa koo xam de Faal. Mu ne ma 10 fan la ma gërëm ak juróom-ñaar ca aw gàmmu ca Daaru Salaam. Daal di ni muy bis boobu nag topp ci altine, te ku ñu ko def nga mer. Sëñ ma Samba Ndiaye Mbàkke wàqi ne na Cheikh Fall la ko wax, bis bi topp ci altine ku ñu ko def nga mer. Ne maa ko di talaata, mu ne ma waaw waaw doom. Bis boobee nag mooy ngërëm lu jëkk la, muy ama wa sësin boobu yoonu murit 6 at la yoonu murit am. Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul jël ngërëm la jëkk jëkk a bàyyi koo ci moom, jóge ci Yàlla tabaaraka wa taala, jaar ci yonent bi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñëw ci moom. Ngërëm loolu mu gërëm ko maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina ba mu gërëmu ko kenn. Daanaa dégg Alaaji Ibu Saaxo ku baax la wan, daan wax ni boo doon gas am pax 100 jinax ne ca, nee na jinax ji jëkk a tëb rek moo tudd jinax, jekkee tudd jinax, bu tëbee rek ñu ne jinax jàngoog, jeneen ju tëbati duutu tudd jinax, jeneen rek la tudd, jeneen na ngoog, jeneen na ngoog, jeneen na ngoog. Waaye maam si Ibrahima Fall moom la borom Tuuba jëkk a gërëm, ñu ne nag si maam si Ibrahima Fall Sëñ Tuuba gërëm na ko. Ngërëm lu tëbati nag baneen ngërëm a ngoog rek, baneen a ngoog, baneen a ngoog, baneen a ngoog, waaye ngërëm maam si Ibrahima Fall muy ngërëm la nag moom.
Te xam ni Cheikh Ibra Fall li mu doon jaayanteeg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa fay na ko. Ndax diggante bi ñu ko waajal ak lépp loo xam ne lu ñu daan def la di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bis bi dañ koo yokk. Kon ñu xam ni li sëñ bi moom Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall liggéeyal ko moom tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw. Ndax jamono am na fu mu toll ñëpp xam nañ ko, ñu koy wax Covid bi te màggalu Seexul Xaddim gi nga xam ne mooy lépp Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall jaamu Sëriñ Tuubaa la, waaye def nañ ko ba def ko nañ ko daan defee mu faw xa nañ ko daan defee. Bi mu jàllee bi ñu laajee sëriñ bi ñu bari tiitoon nañ ci li xew, waaye bi Sëriñ Muntaxa joxee ndigal lépp daal di jàpp ni ñoom ndigal daal koy def. Yàlla sama borom dogal na nag lépp ñëpp nuñ ko daan waaje rek waaje nañ ko nu ko raw. Sëriñ bi nag ni mi ngi sant Sëriñ Muntaxa, di sant Sëriñ Cheikh Jëmb, di sant mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak seex yi aju ci kër Sëriñ Tuubaa, di sant seex yi nga xam ne dañoo aju ci njabootu maam Cheikh Fall, di sant mboolem daayira yi foofu daayira ne sëñ bi mi ngi lay sant, muy daayira yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ak Asie ak fu mel ne Amérique ak Sénégal. Kenn ku ne lii sa taxawaay ci bis bi def nga ko. Kon sëriñ bi mi ngi sant woote boobu, woote bi mu ko woote wuyu si nañ ko, sëñ baa leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm. Di sant nag mboolem koo xamante ni jàpp nga ci ak noo ci mën a jàpp, sëñ bi yëg na ko gis na ko, mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Di sant it président Macky Sall, ndax moom it li ko war ci bis bi mu ko yëgee def na ko, sàkk na ay ndaw yónnee leen fi. Sëriñ bi nag nee na mi ngi koy sant ci loolu mu ko defal. Ginnaaw loolu sëriñ bi mi ngi sant daayira maam Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ni dañoo lëkkaloo nekkal fi maam Cheikh Ibra Fall, nga xam ne li gën a yitteel sëñ bi ci bis bi muy berne yi muy xëy def di ko toggal njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñoom ñoo koy taxawee ànd koog daayira kër gi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñooñu baax a baax, di sant taalibe yi, ndax mboolem lu ñu fi def taalibe yi rek ko fi indi. Kon nag taalibe yi ñoom seen jaan wàcc na, sëñ bee ci des. Cheikh Ibra nag ku ko liggéeyal daa la fay.
Kon nag képp koo xamante ne ak foo mën a jàpp ci bis bi ak loo ci mën a def, kon rafetal njort ni Cheikh Ibra Fall mi ngi liggéeyal Cheikh Ibra Fall dana la fay. Ñun ñëpp nañ xam loolu. Ginnaaw loolu sëñ baa ngi sant presse bi, sëñ bët mi ngi sant taalibe bi, di sant ñëpp, bàyyiwul kenn. Képp koo xam daal feeñ nga ci bis bi, ñu ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall sama borom wane la nga ne fàng te kenn du la mën a nëbbu. Te Cheikh Ibra nag ku ko liggéeyal moom faaw nga mel ni jant. Kon sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Maa ngi sant njaboot gi nga xam ne ñoom laa doon liggéey bi, di ko tàmbalee ci sëñ Ngunda ak rakkam ak mboolem taalibe yi ma dendeel, nga xam ne boobu léegi ñoo ne ci bis bi di yëkkateendoo di tegandoo ba amee ko ni ko sëñ bëggee. Kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Ndox ndox ndox.
Badara Faala ba nga dalee baax juróom la ilaha illa la
ilaha illa la Faal Njaga la ilaha illa la
Baay Mbàkke Faala ba nga dalee baax juróom la ilaha illa la
ilaha illa la Faal Njaga la ilaha illa la
Yaram Baay Moodu Mbenda Faala ba nga dalee baax juróom la ilaha illa la
ilaha illa la Faal Njaga la ilaha illa la
Yaram Baay Sakk Faala ba nga dalee baax juróom la ilaha illa la
ilaha illa la Faal Njaga la ilaha illa la
Yaram Baay Ngunda Faala ba nga dalee baax juróom la ilaha illa la
ilaha illa la Faal Njaga la ilaha illa la.
Cheikh Bassirou Fall alxuraan mii ba mu amee ngërëmal yàlla lii àggagunu ci, moo wax ni du ma dem ci ak garab dem ca car ya di ca wis ndox, du ko tax a jibbi, ci datt bi lay suuxat mu naat. Xam naa yooyu wolof dégg ñi ko ba dégg bariwul. Du ma dem ci garab di tuur ndox ca car ya, damay dem ci datt bi suuxat ko, mu dem ba ñi am ngërëmal yàlla gërëm ko. Man day toog na maag Sëriñ Modou Aminta Fall radiyallahu taala anhu, te kenn wérantewul ne am na ngërëmal waa kër Sëñ Tuubaa yëpp ak waa kër Cheikh Ibra, waaye moo ne ci làmmiñam, yéen da lay waxal nu ne ko ha, mu ne Basiiru Faal mii ku mu topp ci yow te farlu woo dana la romb dem ca boromam mbaa ma fakastal la. Woowu doxin ku ñu ko wax, ab doxkat bu la ko waxee dox nga am déet. Ngeen fanaan ne def lii ci jàppale ko ci bis bi yàlla teg ci loxoom ci diggi bokkam. Moom dong tuddul Basiiru, moom dong mokkul alxuraan, moom rekk santul Faal, waaye xusuusiya yàllaa ko jël jagaleel ko ko. Bu ñu nee Basiiru Faal alxuraan, boo andee leetar di ko joxe, boo ñëwul fii du kenn du ko jëmal. Ne leen waaw. Kon lii xam ngeen ne sëñ bi gërëmati na, santati na, njaboot gaa ngi nii, sëriñ Gundaa ngi nii ak rakam. Te la sëriñ bi wax ba waxat rek lay wax, te mi ngi nii ci biir. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci darajey Cheikh Ibrahima maamam, yàlla guddal seeni fan te wéral seen yaram, yokk xéewal yi ba ñu mën a liggéeyal sëñ Bamba. Léegi nag sëriñ bi nee na Jaageen jëfati. Baat bu gàtt la, waaye ku deful dara doo ko dégg. Te waxe tubaab ba mu daj, benn baat laa gis Sëriñ Tubaab bind ko ci mbindam, ndax ne moo gën benn baat. Rabbu sama wal ardi rabbul arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Tubaab ku mu ne merci de la gërëm, ku mu ne tiwaawaar nag bu yeboo nga fabu, am nga problème. Wax yow ba yàgg ma laa bon toi tiwaawaar ah tiwaawaar bu ko defee ba du baax de, waaye bu la nee merci bu yeboo sam xel dal am det. Jërëjëf nag kenn du ko dégg te defoo dara. Te Cheikh Modou Aminta Fall danoon Yàlla ngërëmal Yàlla bu doon lu ñuy yéeg escalier yi ñu ne ha, mu ne mooy baatab jërëjëf. Saa yi ñu ne jërëjëf rek teg nga sa benn tànk ci escalier, boo déggaate beneen yaa nga tegal sa tànk ci beneen, te boo ko yàggee dégg léegi nga àgg fa escalier jëm. Kon jaajëf rek amata am. Kii nag yomb na am jaajëfam moom. Moom itteem mooy Cheikh Ibrahima Fall. Bu la xoolee xam ne bëgg nga Cheikh Ibrahima rek mu def ci yow lu fi nekkul woon. Am déet. Kon Yàlla na yàgg lool ci seeni loxo te nu yàgg koo fekkee. Bis bi Yàlla na jëm kanam ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, barkeb Cheikh Bassirou, barkeb mboolem Fall ak Mbàkke ak mboolem Cheikh Serigne Touba yi, ndax ñépp ci jàpp.
Bis bi sëñ Bassirou ci boppam moom la sama borom baaxee teg ko ci loxoom, waaye nañ jàpp ni Cheikh Ibra Fall lay liggéeyal, nañ koy def ni ñuy def màggalu Tuubaa gi. Waaye nag loo gis la day buntu sëñ bi nag moo ko taw, mooy jëwriñ ji, moo koy doxal. Waaye nag sama borom dogal na ñëpp nangu nañ te ànd ko moom. Kon nag ñun ñi nga xam ne Yàlla dañoo boole moom ak mboolem kuy soppi Cheikh Ibra Fall, ñu seetaat suñu bopp te góorgóorlu te am pas-pas tey jaayante te liggéeyal sëñ bi, te xam ne ndigal rek moom la ñuy jëfe. Ndax ban demee sëñ Mountakha laaj ko li mu wax mooy nañ ko def, te ndigal moom jëfe rek la. Ginnaaw loolu ñu dem ci sëñ Cheikh jëm mu joxuñ ci ndigal. Ndax dañoo baaxoo sax bu ñu wax ci bis bi tudd njabootu sëñ Mbàkke Fall, waaye njabootu Cheikh Fall la ñuy wax. Ndax sëñ bi bu fekkoon bisama da koy defee Touba Paleen, waaye daa ñëw pencum Cheikh Fall, nga xam ne fukki buntu kër Cheikh Fall yëpp kenn ku ne am nga fi kër, am fi njaboot. Mu ñëw teg ko ci digg penc mi, daan ñu woo naa ñëpp, képp ku bëgg a jariñu ñëwal. Bi mu wootee nag ñëpp ñëw nañ, taalibe yi ñëw nañ, soppe yi ñëw nañ, xarit yi ñëw nañ. Kon loolu nañ ko xamee noonu. Ginnaaw loolu nag ñu koy waajal di taxaw di jëm Pastef baax a baax. Sëriñ bi mi ngi sant sëriñ Muntaxa ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi ak sëriñ Cheikh Jëmb ak mboolem ku mu bokkal njabootu Cheikh Fall bi ak mboolem taalibe yi ak mboolem soppe yi ak mboolem daayira yi ci njiital sëñ Mun Njaay Ngéejaan yor daayira Cheikh Fall bi ak sëriñ Góora Mbooj ak mboolem waa daayira yi nekk diaspora bi ñëpp, ñu nekk Europe, Amérique, Asie, Côte d'Ivoire, fépp foo xamante ne ci gox yi fasantikooy la am na daayira buñ fa taxawal ngir màggal bis bi. Kon ñu xam ne bis bi ñëpp ko yëg, ni ñu yëgee màggal Sëriñ Tuubaa lañ ko yëgee. Ndax fi ne ñu ngi koy màggal Amérique, Canada, fu ne ñu ngi may woo di laaj ndigal di ko màggal. Kon ñu xam ne Cheikh Ibra moo toll noonu, loolu pas-pasu murid la muy bis bi. Ku ko saa borom teg sa loxo nag dañ laa liggéeyloo, sëñ Bass ci boppam lañ liggéeyloo, nañ ko ñaanal, mën nañu ko indi fii ci biir mu def nam daan def, waaye yërëm nañ ko ci ñeewante nañ ko, ndax kilifaat ko am da nga koy sakkanal, loolu rek moo tax, waaye dara ump ko, ma nga paaleen moo tax mu bàyyi ñu fi ñu nekkal ko fi. Lépp luñ fi def, luñ fi tënk, lépp dana ko xam, lu ci waay jëf mbaa nga def ko sëriñ bi dana ko yëg. Ginnaaw loolu ñu ngi sant taalib yi nga xam ne dañoo nekk ci kër gi, nga xamante ne bâche yi ñoo ko fi def ak mboolem luy jagal bis bi, mboolem ñi yor oto ak mboolem koo xamante ne dangaa yor loo xam ne luy jagal bis bi la, indi nga ko, ñu boole ko jàppandoo ko defandoo ko ba bis bi jag. Def nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, màgg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te kenn ku ne nag la nga xamante ne moo ne ci yow muy liggéeyal sëñ bi nga koy doxal, te xam ne sëñ moom naxul kenn. Lu ci waay jëf la ma waxoon rek la waxaat, lu ci waay jëf yaa ko moom. Sëñ bi nag xam na lépp, ndax li gën a yitteel sëñ bi mooy li muy togg di ko yóbbu ci njabootu sëriñ Tuubaa gi Seera Faal. Daaw nag man fañ tàmbalee woon yokku naa, ndax am na lim bu ñu defoon, lim ba faw xanaa ko. Te li ma bëgg mooy mépp mbir ñu koy doxale noonu ci kër gi. Loolu nag pas-pas ak bëgg ak jaayante te Yàlla tax mooy ñàkk gis sëñ bi mu sori mu jege, kenn ku ne la nga yor sëñ bee ko moom. Bu sëñ bi wootee bi sëñ bi loo am génne ko jox ko ci, waaye jàkkaarloo mag sëñ bi sama jëf loolu du ne am murid du def noonu, ndax lu waay jëf yaa ko moom. Tey ji banque ba ku fa dem te dencoo fa dara doo am dara, loolu rek war naa yéen nit. Lu waay bëgg nag dañ kenn ko def sa alal.
Waaye bëgg te doo jëf moom loolu mënta ne. Ab murid du kël du xalaat nan nañuy jaayante. Sëñ Mountakha loolu jëf bu mu laal suuf nañu dox. Ñun buñ dee bor dépense sa waruñu ko am. Sëñ Bass Alxuraan mii de yàlla mi magal gi daan jàll muy am ay bor, man loolu lu ma leer la. Càng yu ne daj na ko ci, waaye nag saa borom tawul na ko lépp. Léegi bis bi su ñëwee lépp murid sëñ Tuubaa yoo koy indi, ñoo koy taw, sëñ bi da koy tiim rek. Seen nag bis bi Cheikh Ibra Fall moo ko yor, sag bi rek la ñu jox. Ñun nañ xam ni duñ ci dara, sëriñ bi la ak maam Cheikh Ibra Fall. Téeñ bi moo ko yor, bun ragal buñ ko joxe nañ dox. Suñ joxee fépp ñu ko bëgg a àggale dañ ko fa àggale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Illallah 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 la ilaha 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 illallah. Cheikh Modou Fall Fall kenn nga yorunu xel koom kenn nga Fall.